تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid bara bi barakati shahru ramadan al mubarak. Mbokk yi topp groupe communication UCAB FM, UCAB TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dikkaat ak yéen ci sunu naafilay bés bi. Ñu nekk ci guddik fanweer gi. Mbokk yi, guddik fanweer gi, ku ci julli juróom benn raka, raka bu ci ne ginnaaw bi mu jàngee fatiha mu jàng qul huwallahu ahad 11 yoon. Kon guddik fanweer gi sopp nañ ko ci julli juróom benn raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha day jàng qul huwallahu ahad 11 yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxaw nga julli goog, bokk na ci yool ya, Yàlla dina ko tabaxal kër ca àjjana. Waaye itam nag ba tey ku ci julli itam ñeenti raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad lu ci ne 25 yoon. Kon boobu itam boo ko defee baax na. Mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli googu, des na ko jéggal ay bàkkaaram yu mas a def yépp. Te buy jéggi siraat dina mel ni ak melax ci gaawaay. Te jéggi siraat niñ koy misaale, kenn ku ne xam na ni mu ragloo, ni mu mettee. Waaye nag julli gi nga xam ne mooy guddik fukk fanweer gi, képp ku ko joxe rek dégg nga liñ ci wax. Yal na suñu borom nangu ñu julli yi, nangu ñu jaamu Yàlla yi, yal na Yàlla nangu ñu weeru koor yi, leen ci def ci jaamu Yàlla, leen ci def ci ay rëcc-rëcc, yal na suñu borom jéggal ñu ko. Ñu leen di ñaanal koor ak déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.